Merci beaucoup pour le choix que vous avez fait sur nos frères de Grand Dakar.
Waaw.
Ñun ñii lañ am, ñu ñooy suñu sag.
Dëgg la.
La famille Pape Seck, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax.
Dëgg la.
Ndax bu ñu toogee nii, suñu xel dafay dem ci ala. Mënul ñàkk. Wallaay ndeysaan.
Xam nga moo lay yàq. Maa ngi am ne am problème temps ngay def sa affaire yi jaay jël.
Su fi yemoon sax nekk na. Waaw.
Nga ni Badou, ñu dem ci combat bi.
Jërëjëf, ñu jëm ci combat boo xam ne nag, Modou Mbaye, combat bu doy waar la.
Waaw.
Waaye di profiter ci occasion bi di si nuyu les Sénégalais de la diaspora.
Waaw.
Ndax ñu ngi waaj code yi.
Waaw.
Waa Canada, maa ngi leen di nuyu, Edi ñoom Meng. Waaye nag Modou Mbaye, ñu ngi jëm ci combat boo xam ne nii pronostic am na ci solo lool, waaye ci biir géew bi lay jeexee. Ndaxte diggante mag la ak xale, ku nekk yaa ngi wax sa xalaat, dëgg la. Waaye Franc dafa nekk mbër boo xam ne ni dafa mën mbër moo xam ne ni ñëpp koy ëmb, ñëpp koy ëmb, ànd ak moom indi ko. Te gis naa ne que tey, xam naa ne point de presse bi nga xam ne ni Tapha Tine def na ko, dellu ci ay mbokkam, am na lu mu ko def. Ndax Ama Baldé defoon na ko, Pikine gépp topp ci ginnaawam. Eumeu Sène defoon na ko, Pikine gépp topp ci ginnaawam. Waaye baat ak tontu la. Te xam naa ne loolu am na lu muy yee ci moom. Waaye nag ñu jëm ci combat boo xam ne ni combat bu stratégique la. Man nag leen lay xalaat, est-ce que sawaay su ko yóbbee mi-temps, jiixi jaaxa du am?
Bu kan, bu kan yóbbee mi-temps?
Bu Tapha Tine yóbbee foofu.
Waaw.
Ndaxte ñëpp ñu ngi naan Tapha Tine dafa war a ñëw jeexal làmb ji.
Waaw.
Tapha Tine mosut a ñëw jël ay initiative mu leer, dafay ñëw song ci tànk.
Waaw.
Du ñëw rek jàpp bëre mu jeex. Non, non, non.
Waaw.
Lenn lay def, mun a xaar booy bi su ñëwee mu ne ko yem ma fii.
Waaw.
Saa su ko waxee yem ma fii, yem ma fii, xeex. Ndax ardo du si am yoon. Su ko waxee yem ma fii, yem ma fii, te Franc gisuñu si ay combat am mu bëre dem mi-temps ñëwaat.
Waaw.
Est-ce que foofu do jouer si psychologique gu Franc?
Du am.
Waaw, du am.
Merci.
Man foofu laay wax quoi, si côté psychologie si biir làmb ji.
Merci. Merci.
Di bëggee ñëpp, di xaar nag moo très cher abo fiw.
Jaajëf.
Ñu ñëw ci biir combat bi, jërëjëf.
Kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax. Ci yow laa jëm directement, ci yow laay dem directement. Dégg nga liñ fi wax yëpp. Loo wax ci liñ fi wax yëpp?
Waaw Modou Mbaye, dañuy nuyuwaat, xam nga, ñi ñuy seetaan ñëpp quoi. Xam nga Modou Mbaye, di santaat Yàlla encore une fois bu baax a baax. Fu mu toll nii moom, jour yi mooy ñaata?
4.
4. Te sama adversaire new fi, amuñu fu loo xam dañu fiy wax loo xam ne xam may bàyyi ba jour bi, li ma doon wax ak moom fii, bu ñëwee ma def ko ko. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Waaw, xam nga, di santaat Yàlla bu baax, di sant Yeesu Christa ak Maman Marie, di nuyu suma mbokku njaago yëpp, xam nga, suma mbokku séeréer yi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Jirna Kaadu, waa Nangaan, Joal, xam nga, di nuyu tamit aussi ñoo xam ne ñooy laa nekkal di entraîneur, ñu may jàppale bu baax a baax.
Mais boo xoolee Boo xoolee statistiques yi, nga déglu li nit ñi wax, yow.
Waaw.
Ban jàngat rek nga ci def, ban point nga ci tiré?
Waa, jàngat bi ma ci def bëri na quoi, comprendre nga. Day won ni dañu war a gën a doubler waat effort, ndax lu ñu def dafa tuuti. Ay xale lañ quoi, mën nañ plus.
Daa tuuti lii.
Waaye exact.
Yeggali nuyoo.
Xam nga, du nuyu grand yi ma àndal, ku ci mel ni Yaram Gueye, Laay Pétagore, xam nga, Boyloo trading, maa ngi koy nuyu, borom oto yi.
Père
Xam nga, doomu nday Laay Pétagore, Yaram, xam nga, Moussa Dioum 2, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Abdou Naar, ay Odo, Aline Diom, xam nga, ñoom Bayla, xam nga, Tafa Junior, grand Batika tamit duñ ko fàtte mu quoi, vraiment gis nañ ko, ñu ngi koy ziar bu baax, grand ñoom Mamour Thioune, xam nga, Góora Séri Fil Fatou, ñëpp ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp baax a baax vraiment. Di nuyuwaat waa Parcelles Assainies 1 ba 26. Ku ci mel ni, xam nga, El Hadj Diouf, ambassadeur bu Parcelles Assainies, ñoom Góora Mbaxal, gis nañ ñëpp lu ñuy taxawee ci affaire yi, xam nga. Di nuyu tamit waa Juma Sañ Seex, gis nañ daal ñëpp ñëpp ñëpp, gars yi ni ñuy jàppee ci affaire bi di ci taxaw. May ma tuuti rek, gars yi ni ñuy jàppee ci affaire bi di ci taxaw. Même Ibulaay aussi tamit, ah, ñu ngi koy ziar bu baax.
Xobe la.
Papis Xarañ Loo ñëw na fi, xam nga, ay Issa Sow, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, gars yëpp ñëw jàppale ma, di ma accompagner pour le 15 ñu dem indi ndam li ñëw. Xam nga, Parcelle amuñu seen fay, Grand Médine, Grand Yoff, ñëpp ñëpp gis nañ Suprême, Grand Dakar, gis nañ taxawaay bi yëpp daal.
Jaajëf.
Vraiment di nuyu tamit Ousmane Sy, xam nga, si Getzner, di ko wax mu jàpp ci affaire bi, comprendre nga, ay ñoom ku si mel ni Pape Alioune Ndiaye, Ngañ Dagasana, ñu ngi koy woo aussi tamit. Waa, gis nañ ko bu baax a baax vraiment, xam nga. Di nuyu tamit le président Modou Xarañ Lo, ñu ngi koy nuyu, góor gi Dieng aussi dama ñu ngi koy jox loxo bu baax a baax, di ko ziar. Waaw, di nuyu waa Sibassor aussi, Kaolack, bàyyiwuñu kenn daal. Waaw, waa Nangaan aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Adversaire am ñëwul te dégg nga lim fi wax, yaakaar naa ne jarul fii ñuy yeewaat dara, on laisse tomber quoi, amu problème quoi, ah buur, ah buur.
Oui, je suis d'accord, hein.
Mais Modou Mbaye.
Je suis d'accord, Waaw.
Mu ñëw ci benn affaire rek. Comme sànq lu promoteur bi wax.
Waaw.
Làmb fu mu toll nii, ñun ñëpp, ñun am na loo xam ñun ñëpp la war. Muy am compréhension.
Tey dafa doon am compréhension ñëw teew fii. Ndax dafa lekk xaalisu jàmbur. Comprendre nga? Affaire bi nekkul ci promoteur bi, nekkul ci CNG, nekkul ci fédération bi. Du ci man, du ci moom. Mais ci cause bi la nu mu demee la. Mais tey dafa doon teew fii. Mu dee ñu xool ci sponsor yi nga xam ne dañoo jug pour jàppale promoteur yi. Comprendre nga? Ñu encore une fois, moom champion la, am na yoo xam ne nekkul loo xam ne luñ ko war a kii la.
Luñ koy jàngal la.
Exact, muy noonu.
Macha Allah.
Waaw, mais nuyu nañ ñëpp, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Am na solo. Mansour Ba, le dernier mot.
Waaw, di remercier ñëpp, di wax ni làmb ji pay per view la. Seen affiche.com. 17,99 € diaspora, 8000 francs bu nekkee yaa ngi ci Sénégal.
Sénégal.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyuwaat encore une fois Mame Père Ba, di nuyu aussi un ami, Kanji ETDR, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di nuyu waa diaspora bi comme ni ma ko doon defee, ñoom grand Sokana, di ko nuyu bu baax a baax ñoom.
Macha Allah. Billets yi commencé nañ ko jaay.
Billet yi à partir de samedi incha Allah dinañ ko commencé samedi 10 heures.
Fu ñu koy jaayee?
Samedi 10 heures dina affiche yi dina génn, ñu communiquer fépp fu ñuy mën a amee billet yi. Di remercier ñëpp, di remercier li mbër yu ma seqal contrat yëpp, di leen wax ne gis nañ seen taxawaay vraiment, di leen ñaanal que le meilleur gagne le jour J. Làmb la, sport la, fair play, non à la violence, sportivité. Merci.
Fadam Tou, jërëjëf.
Jërëjëf Modou, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu Asbekaay Mbaye bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ñaanal Mansour Ba promoteur bi, Yàlla na ko Yàlla may mu am réussite totale. Di nuyu sëñ Moustapha bu sëñ Mbaye Si Abdou, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama góor ga nekk Ndiassane, Baye Ibrahima Kunta bu Ndiassane, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Calaw Seen bu baax, di nuyu sëriñ Babacar Ndiaye bu maam Tafsir Pata Ndiaye, di nuyu sëriñ Abdallah Diouf, ndax démb ba léegi 3 fan yi yëpp mu ngi jaabante di togg ay añ di ko yóbbu fële ci université Cheikh Anta Diop.
Macha Allah.
Sëñ Abdallah Diouf, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli ay xéwal.
Am na solo.
Di nuyu Omar Dadi ca Zowa fee ca Ñojoor, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu at waaw.
Waaw. Mansour Ba mi ngi wax.
Waaw, dama ne rek dañuy nuyu kenn quoi, mooy Père Tafa Gueye.
Père Tafa Gueye.
Vraiment lamb jàmbaar yëpp da ciy sonn.
Waaw.
Ñëw joxe ci expertise am. Wax ci xalaatam bu baax a baax.
Macha Allah.
Vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Macha Allah, Père Tafa ñu ngi koy remercier. Xaar yaay, yow yaay tëj tey, yaay tëj, yow yaay tëj, yow tey da ngay wax ba doyal, ñëwal waaw.
Waaw, li may tàggoo rek Modou Mbaye, li may tàggoo rek mooy maa ngi nuyu waa Kër Massar gépp, rawatina waa Almadi 2, maa ngi leen nuyu baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu grand Maysa Ndiaye.
Toogal waay, s'il te plaît.
Maa ko gën a sonal ci àdduna nag, wax dëgg Yàlla. Sama classe de guerre la quoi, mais di nuyu buur. Di félicité ki nga xam ne ni tey mu ngi fi waaj a ñëw tamit. Di samedi, di Baye Alé Ndiaye. Ñëw ci beneen signature boo xam ne ci diggante Modou Lo, le roi des arènes, ak Sa Thiès, ñu ngi koy waaj.
Vendredi.
Vendredi, waaw.
Incha Allah.
Vendredi ñu ngi koy waaj bu baax.
Bour
Di nuyu, di ñaanal Mansour nag, Yàlla na ko Yàlla may lii mu dugg mu am ci réussite totale totale.
Incha Allah.
Ndax jàmbaar la te communication bi mu def léegi lu sénégalais yi war a bàyyi xel la.
Jërëjëf.
Nit bu noppee bu mu tax ñu jaar ci kawam.
Jërëjëf.
Jàmbaar la te liggéeykat la, ne ko làmb jàppale mu gën a liggéey jëm ci kanam.
Jërëjëf Bour Gueweul.
Jërëjëf Mamadou, xanaa rek fii Fadam daanale rek ñu ñaanal suñu kilifa, suñu mentor di Hadj Bécaye Mbaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Mamadou, di la nuyu yow tamit, wax dëgg Yàlla, di la remercier.
On est ensemble.
Ah, di nuyu Ousmane Sy ca Ziguinchor. Mansour mi moo ñu yebaloon këram.
Ousmane Sy.
Ousmane Sy mi vraiment mu dalal ñu.
suñu xarit, borom Ziguinchor. Mansour, ñun gën a ñoo bokk Ziguinchor, dañ lay expliquer rek.
Toppatoo ñu vraiment, wax dëgg Yàlla, di nuyu le président Maysa moom te wax dëgg Yàlla di suñu xarit, wax dëgg Yàlla. Ah waaw, wax dëgg Yàlla duru yàgg aussi.
Jaajëf.